Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq, nasir alxaq bilxaq, walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa ridwanullahi taala ala ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, ñëwaat ak yéen ci suñu émission bii di Wama. Tey nag ñi ngi dugg ci ñaareelu maqaama bi nga xam ne moo di imaan. Pare nañ lislaam gannaaw bañ defee ñetti étape yépp, ñetti daraja yi nekk ci lislaam, mu di atawbatu, al istiqaamatu ak attaqwa. Pare nañ ñetti. Léegi ñi ngi ñëw nag ci al imaan, muy gëm Yàlla. Lële mooy l'islamisme, l'islam mooy l'islamisme. Deuxième dimension bi mooy al iman, mooy la foi, ngëm. Ngëm moom it ñetti étape la, ñetti escalier fa ne. Dafa am atamaniya, mooy la quiétude, am al ixlaas, mooy le culte exclusif, am asidqu, muy la sincérité. Nit du gëm lu mooy dafa am ñett yi: fokk mu dal, fokk mu wéetal Yàlla, fokk tamit mu dëggu. Ñett yi su ko amul rek gëmut. Tey nag première étape bi ñuy dox ci liimaan moo di atamaniya, mooy la quiétude. Moom it ñetti escalier la am, ñetti facette la am. Première facette quiétude mooy le silence, le mutisme. Doomu aadama bi su fekkee instant bu nekk dafay wax rek, xamal ne amul quiétude, ndax le calme est la marque des leaders. Daanaka sax nit njiit suñ koy tànn bu njëkk ba, enquête de moralité yi ñu daan def, dañuy seet ndax am bari na lu muy noppi, ndax bari na lu muy noppi, ndax koo xam ne dafa bari lu muy noppi, bari na lu muy réfléchir, te ki ëpp lu muy réfléchir kooku foog mu am xam. Waaye tamit mutisme mooy ndax bari na lu muy denc secret, est-ce que lu mu xam wax ko. Su fekkee luñ la wax nga waxee ko, mën nañoo wax ne yow fenkat nga. Waaw, képp koo xam ne lu mu xam rek wax ko, kooku mën nañ koo jàppee fenkat la. Moo tax noppi dafa am solo. Kooku mooy première kii bi, noppi. Waaw, asumtu. Noppi nag Yàlla wax na ci ne wax yu bari yi doomu aadama yi di wax yépp, ñett rek moo ci am solo. Laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maxrufin aw islaaxin bayna naas wa man yafxal zalika ibtihaay mardatillahi fa sawfa nuxtihi ajran azima. Yàlla mu ne lu ëpp ci seen wax yi yiw nekku ci, amut solo. Doomu aadama yi nekk ci kaw suuf yépp, lu ëpp ci seen wax yi amut solo, lu mooy ñett: maxrufin, muy wax ju baax nga xam da ngay digle lu baax, aw sadaqatin, wala ngay génne di joxe sarax di ko waxaale, aw islaaxin bayna naas, wala ñaari nit xuloo nga ñëw ci diggante bi pour jubóole leen. Wax ju bari jooju ngay wax jar na ko. Donc wax ju bari ñett rek la, ñett rek la waree, ñett rek la amee solo. Kon su fekkee ne Yàlla digal nañu ne ñu ñetti yoon yii rek lañ war a bari wax, kon doomu aadama bi dafa war di noppi lu bari. Yàlla gën a noppi, moo ëpp lu muy noppi. Ndax keroog bi nga xam ne bëgg na bind aadama, malayka yi jóg taxaw, Yàlla dafa noppi. Wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaahilun fil ardi xalifatan.
Ya malayka yi jóg taxaw. Yàlla bind Aadama teg ko ne leen kii laa bëgg a jël pour wàcce ko mu nekk suma représentant, suma ambassadeur ci kaw suuf. Malayka yi jóg taxaw. Atajhal fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi amdika wa nuqaddisu lak. Ndax da ngay wàcce ci kaw suuf koo xam ne su wàccee dafay tuur deret, koo xam ne su wàccee dafay fo, dafay bànneexu, koo xam ne su wàccee dafay yàq suuf si. Est-ce que kooku ngay wàcc te ñun nga bàyyi ñu, ñun ñi nga xam ne instant bu ne ñu ngi lay sàbbaal, ñi ngi lay màggal, ñi ngi lay tudd, ñi ngi lay sant, lépp ñu ngi koy def, ñun nga war a yónni, ñun ñoo waroon a nekk ambassadeur ci kaw suuf. Keroog Yàlla dagg sent wut ak ñoom, xuloo wut ak ñoom, discuter wut ak ñoom, argumenté wut ak ñoom. Daf ne leen inni axlamu maa laa taxlamun, xam naa lu ngeen xamul, daal ne tekk noppi. Moo tax leader dafa war a bari lu muy noppi, waaye ku wax nga tontu ko, ku wax nga tontu ko, ku wax ak yow nga wax ak. Te nit soo bootee bukki foog xaj baw la, soo jiitoo rek foog nit ñi di wax ci yow. Am na yoo xam ne da ngay bàyyi mu romb, il faut passer sous silence. Mais su fekkee luñ loo dégg rek tontu, su yàggee da ngay bari wax. Te njiit su baree wax rek motatut njiit, dañ ko war a changer. Moo tax njiit dafa war di noppi, quiétude nga duwul rek njiit ci lislaam nag moo war di noppi. Sëriñ si ñoom am nañ ko, parce que sax da ngay dégg ñu ne sëriñ si liñ noppi dafa bari torop, dañoo war a wax. Ñi ngi wax ba bëgg a dee, mais instant bu ne ñu ne sëriñ si dañoo noppi. Loolu marque bu baax la, parce que le calme est la marque des leaders. Kon mandarga boobu ñu takkal loolu, alhamdulilah, sant Yàlla. Mais dirigeant yi nekk ci nguur gi tamit noonu la ñu war a mel, dañoo war a noppi, dañoo war di bari lu ñuy noppi. Politiciens yi tamit dañoo war di bari lu ñuy noppi. Waaw, papa su nekkee ci biir kër, bàyyi ci biir këram dafa war a bari lu muy noppi. Waaw, ndey ci biir këram dafa war a bari lu muy noppi. Chef ci biir entreprise am dafa war a bari lu muy noppi. Waaye nag ak le monde moderne léegi ak la civilisation occidentale, nit ñi wax sax lañ leen di jàngal, l'art de parler ngay dégg, ay technique de communication, ay prendre la parole, maanaam wax lañ gën a jiital léegi, te Yàlla bëggut ko. Moo tax man technique de communication yu bari man d'accord ma ci, ndax dëppoowut ak li yonent bi jàngal, dëppoowut ak li Yàlla wax. Te ñaar ñooñu lañ war a déglu. Su yonent Yàlla ak yonentu waxee li, benn waay ñëw doomu diw ak diw wax li, dañoo war a bàyyi waxi doomu diw ak diw. Te fii ku ci nekk doomu diw ak diw nga, ñu wàcc la fi dem ca waxi Yàlla ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ndax foofu la dëgg bi ne. Werante daal fu mu amee rek, seetal fi yonentu ne rek nga dem foofu. Yonentu nee ne nit dafa war a bari lu muy noppi. Waaw, kon ñii jàngal nañu ne nit dafa war a bari wax, waruñoo topp li ñuy wax. Mu ne inni ahlamu ma la taxlamun, xam naa loo xam ne xamu leen ko. Waaw, moo tax loo liñ xamut ne ñii da doomu aadama yi duñ jaamu Yàlla ci kaw suuf, yàq lañ fiy defee. Yàlla nattu na malayka yi après, te loolu mi ngi leen ko nattoo ci suufiyanke yi. Moo tax ñi nga xam ne ñoo am sëriñ nekk ay suufi, ñoom ke dafa mel ni ñoom tontul nañ Yàlla ci kanamu malayka yi. Mooy ñi nga xam dañuy def ay géewu zikkar di tudd Yàlla ay waxtu, ñuy tudd Yàlla, di sabbal Yàlla, di jaamu Yàlla. Ñooñu dëggalal nañ Yàlla keroog lim wax, inni axlamu maa laa taxlamun, man xam naa lu ngeen xamul. Da ngeen a foog ne doomu aadama yi suñ wàccee ci kaw suuf yàq rek lañ fiy def. Déedéet, duñ fa def rek yàq. Moo tax Yàlla danay nattu malayka yi léeg-léeg rek mu yabal leen ne leen wàcc leen ci kaw suuf, ngeen xoolal ma sama jaam ñi ci luñ ne, seetal leen ma doomu aadama yi ci luñ ne. Xam nga yéen a waxoon ne atajal fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi amdika wa nuqaddisu lak. Ndax da ngay wàcce ñoo xam ne ci kaw suuf suñu wàccee dañuy tuur deret, ba pare dañuy rey nit ñi, dañuy reyante seen biir, di bànneexu rek ci seen biir, di yàq ci kaw suuf si. Wàcc leen ngeen seetal ma ñoom lu ñuy def. Xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taalibi tijaan yi nga xam ne dañuy wasifa suba ak ngoon, arifina yi nga xam ne guddeeg bëccëg ña ngay tudd Yàlla. Yàlla dafay jékki ba ci yàgg rek mu ne yéen malayka yi waxoon ne nit ñi yàq rek la ñuy def ci kaw suuf, dem leen ngeen seeti. Su malayka yi wàccee Yonent ko nettali sallallahu alayhi wa sallam, mu ne inna lillahi tabaraka wa taala malaikatan sayaaratan fuddalan yatataabahuuna majalisa zikri fa iza wajadu majlisan fihi zikru kahadu mahahum xaffa baxduhum baxda bi ajniatihim xatta yamlahu ma baynahum wa bayna samaai dunya fa iza tafarraqu xaraju wa saidu ila samaai fa yasaluhum rabbuhum wa huwa ahlamu bihim min ayna jixtum qaalu jixna min indi ibadika fil ardi yusabbahunaka wa yukabbarunaka wa yuxallulunaka wa yaxmadunaka wa yastaxfirunaka. Qaala maza yasaluni? Xaalu aljannata. Xaala hal raawha? Xaalu laa wallahi ma raawha. Xaala fa kayfa law annahum rahawha? Xaalu law annahum rahawha kaanu ashadda laha talaban wa rahaban. Xaalu wa yastajiruunaka? Xaala mimma yastajiruunani? Qaalu min annaar. Xaala hal rahawha? Xaalu laa wallahi ma rahawha. Xaala wa kayfa law rahawha? Xaalu law rahawha kaanu ashadda minha firaaran. Xaala qad xafartu lahum wa aataytuhum ma saalu wa ajartuhum mimma istajaaru. Qaalu fihim fulaanun abdun qattaa'un innama marra bihim zuma jalasa. Xaala qad xafartu lahum, qad xafartu lahum, qad xafartu lahum, humul qawmu laa yashqa bihim jalisuhum. Hadis bu gudd, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. Mu ne Yàlla dafa toog ba ci yàgg rek mu yabal malayka yi ne leen wàcc leen ci kaw suuf ngeen seetal ma sama jaam ñi ci luñ nekk. Mu ne ñu ñëw gis malayka yi wàcc, gis jullit yaa ngi toog di tudd Yàlla, di sabbal Yàlla, di màggal Yàlla, di sant Yàlla, di ñaan rekk nag. Mu ne ñoom malayka yi ñu wàcc commencé di tegaloo, di tegaloo, di tegaloo, di tegaloo, tiim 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 jullit ñi, wër leen timit, muur leen seen laaf yi ba àgg sax asamaan. Tegaloo gi ñu tegaloo dem nañ ba àgg kaw asamaan. Ñu nekk ak jullit ñi, duñ bàyyi tànk jullit yi bàyyi. Fa iza tafaraqu, biñ jaxasoo, biñ tàggalikoo, jullit yi tas, ku ci nekk ñibbiwaat sa kër. Xaraju zuma saxidu ila samaai, malayka yi ñoom it daal di jóg, daal di yéeg nag naaw delluwaat ca Yàlla. Mu ne Yàlla laaj leen, fekk moo leen gën a xam lim leen di laaj. Rabbul izzati wal jalal wa huwa mahaakum ayna ma kuntum. Yàlla mu ngi ànd ak ñun fépp fuñ ne, moo tax dara wump ko. Bi muy laaj malayka yi fu ngeen jóge, moo gën a xam fi malayka yi nekkoon. Malayka yi ne ko jóge nañ ci ay si sa ay jaam yoo xam ne ñi ngi ci kaw suuf. Malayka yi dañoo jaaxle ci jaam yooyu ni ñuy jaamoo Yàlla. Mu ne ko ña nga lay màggal, ña nga lay sàbbaal, ña nga lay tudd, ña nga lay sant, ña ngay tàllal seen loxo yi di la ñaan rek. Mu ne lan lañ may ñaan? Ñu ne ko xanaa sa àjjana gi lañ lay ñaan. Mu ne ndax ñoom dañoo gis sama àjjana gi? Mu ne déedéet, ñoom gisuñu sa àjjana. Mu ne su fekkoon ñoom gis nañ suma àjjana, nan la ñuy gën a mel? Ñu ne xanaa dañuy gën di ñaan àjjana. Mu ne ko waaye ñoom ñi ngi lay muslu. Yàlla ne leen ci lan lañ may muslu? Ñu ne ko sa safara si, ñi ngi muslu pour nga musal leen ci safara. Mu ne ndax ñoom dañoo gis sama safara? Mu ne déedéet. Malayka yi ne ko déedéet, gisuñu sa safara si de. Yàlla mu ne leen su fekkoon gis nañ sama safara, kon ñoom nu ñuy mel? Mu ne su fekkoon ñoom, malayka yi ne ko su fekkoon ñoom gis nañ sa safara, kon danañ ko gën a daw, gën koo muslu. Mu ne demal nga wax, na ngeen leer ne yéen, na leen leer yéen malayka yi ne man Yàlla baal naa ñooñu ñëpp, àjjana laa leen di yóbbu. Seetal yërmande Yàlla, rahmati wasihat kullu shay, su ma yërmande gi moo ëpp doole lépp. Yéen malayka yi seede leen ne man ñooñu baal naa leen ñoom ñëpp, Déggal nag, foofu la addis bi amee doole, foofu la addis bi amee solo. Yonent bi mu ne malayka yi daal ne ko waaw, waaye ci mbooloo moomu am na benn waay boo xam ne ñëw na fa, sikkar taxutoon mu ñëw de, jaamu Yàlla taxutoon mu ñëw de, jàng Alxuraan gi tamit taxutoon mu ñëw de, dafa ñëw jaar rek di fayeeku borom, am lu mu doon seet, gis leen daal di agsi rek daal di toog. Mu ne ko baalaale naa ko, yéen malayka yi seede leen ne kooku noonu sax man baalaale naa ko. Ñu ne ko aka bari bàkkaar, ku bon la de, abdun xattaun, jaam bu bon la, jaam buy def ay bàkkaar la. Déggal li Yàlla wax, xumul xawmu, ñooñu ñooy mbooloo mi, laa yashqa bihim jalisuhum, ku toog ak ñoom rek texe nga, ku toog ak ñoom rek Yàlla araamal na sa yaram safana, àjjana nga jëm directement. Te loolu addis bu wér la boo xam ne yonentu moo ko sol. Moo tax ñiy contre sëriñ si, di contre sufiyanke yi, di wax ne toogaaleeg ñoom jaru ko, dem jokk ci ñoom jaru ko, di leen déglu ñu lay jàngal lislaam jaru ko, ku ci nekk mën ngaa jógal sa bopp dem ca Yàlla. Ñoom nañ jàng hadis boobu, humul qawmu laa yashqa bihim jalisuhum, loolu la yonent bi wax. Ñii ñooy mbooloo mi nga xam ne képp ku toog ak ñoom rek àjjana nga jëm directement, ci toog bi nga toog ak ñoom rek. Te malayka yi dañ na ko abdun xattaun, jaam bu bon la. Moo tax Yàlla loolu la xamoon, moo tax mu noppi. Moo tax soo amee sa dëgg, xam sa dëgg, am ñuy dàggasanteeg yow te li ñuy wax du dëgg, yow noppil rek te continuer li ngay def, ndax bés dana ñëw ñoom ñu xam ne li ñu waxoon du noonu. Moo tax malayka yi changé nañ seen opinion ci doomu aadama yi. Du doomu aadama yépp ñooy tuur deret, du doomu aadama yépp ñooy yàq ci kaw suuf, mais am na ay jaam yoo xam ne toog ak ñoom sax rek àjjana la lay yóbbu, asamaan ak ñoom. Donc silence a ngoog, noppee ngoog. Yontu Yàlla nooxin 950 ans la woote, 1000 ans yu manqué 50, ñu sonal ko, weddi ko, bañ ko, mu noppi rek wax ak Yàlla. Yàlla ne ko déluge laay def, ñoom ñëpp laay génne fii. Keroog dafa noppi. Yontu Yàlla Ibrahima tamit noonu, dafa bari woon lu muy noppi. Yontu Yàlla Musa noonu, yontu Yàlla Isa noonu, yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit noonu. Saxaaba yi nee na yonent bi daan na noppi bañ foog ne dafa mer, ndax calme bu mu calmoon. Su nit ki calmé nag ba pare, ba noppi ba pare, après nag da ngay yéeg léegi ci sakina, muy dal, mooy la tranquillité. Le mutisme, le silence ak la tranquillité du benn. Nit danay tranquille mais fekk noppiwut. Waaw, nit dafay dal, nga dalal sa xel, dalal say bët. Soo toogee du fu nekk rek bët bi sànni di fa dem, da ngay yar sa bopp, dalal say bët di xool li neex Yàlla, dalal say nopp, du lu nekk nga déglu ko. Waaw, du lu nekk nga déglu ko. Soo nekkee jeune, nekk koo xam ne danga bëgg parfaire sa bopp, bëgg àgg ci excellence, dafa am yoo xam ne da nga koy bañal sa bopp. Am na yoo xam ne sa bët bi du ci tegu, da nga koy bañ, ngay xeex ak loolu ne man lii duma ko xool, duma ko xool. Nga dalal sa bët yi, dalal say nopp, man lii duma ko déglu. Waaw, man lii danaa musal suma bët, sama nopp yi ci dégg lii, duma ko def. Dalal sa làmmiñ, waaw, man yii duma ko wax. Kii saaga la, saaga la, saaga la waat la, ñu xas la, tuumaal la, mais doo delloo, doo ko fayu. Waaw, man awma lu bon ba di ko joxe. Ku ci nekk li nga am ngay joxe. Waaw, ñoom saaga lañ am, xaste lañ am, tuumaal lañ am, mais yow amoo ko. Kon bu ko joxe, bul toppandoo. Nga dalal say loxo tamit. Waaw, loxo bi du jóg di dal fu nekk rek, ku nekk nga dóor ko. Nga dalal sa loxo, téye say loxo, dalal say tànk, du fu ne nga dem fa. Am na place yoo xam ne da nga koy sib, da nga koy xaraamal, da nga koy jombale sa bopp. Man fee du ma fa taxaw, foofu du suma place. Waaw, dafa am ñu ko moom.
Nga dalal sa tànk yi, nga nekk benn force tranquille, imperturbable, implacable, waaw, inébranlable. Dafa am yu bari yoo xam ne mënut laa yëngal. Nga yor jikko guy, jikko garab, bañ a yor jikko xobu garab. Lu ñëw rek yóbbu la, kuy romb sax yóbbu la, ngelaw yóbbu la, taw bi yóbbu la, lu ñëw yóbbu la. Mais nga mel ni ab garab boo xam ne dafa sax ami reen, reen ya jëm ca suuf. Moom la ñuy wooyee sakina. Nga dal am sakina, moom la ñuy wax la tranquillité. Donc première étape bi mooy le mutisme, deuxième étape bi mooy la tranquillité. Waaw, nga am tranquillité, moom la arab di wooyee sakina. Donc bu njëkk bi sumtu la, bi ci topp sakina. Tranquillité duwut ne mooy nga noppi, mais mooy nga dal. Donc noppi mooy le silence, dal mooy la tranquillité. Moom la arab yi di wooyee sakina. Dal googu nag jëmm ji yépp moo war a dal, mais xol bi dafa war a dal, roxo gi tamit dafa war a dal, bët bi dafa war a dal, ba nga xam ne soo toogee ci assistance, soo toogee ci mbooloo, sa bët bi sax warul di daw fu ne, fu ne nga gersu fa, fu ne nga xool ko. Yonentu Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy suñ seetu, Yàlla ne ñu nañ ko roy, laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam mosta gersu, daawut yóbbu bët bi fu ne. Yonentu mosta gersu, dundam gi yépp mosta gersu. Xoolam daf daan xool direct. Donc nga dalal sa bët, dalal say nopp tamit. Waaw, bët bi su dalee dootoo xool lu neex, lu naqadi Yàlla, parce que da nga koy yar. Yow sama bët am na yoo xam ne doo ci teg sa, doo ko xool, doo ko xool. Dalal say nopp, am na yoo xam ne doo ko déglu. Waaw, doo ko déglu. Fan yële passé ñu ngi ñuy wax ne blog, site, compte Facebook bi nga xam ne moo ëpp luñ koy seetaan biir Sénégal mooy ki nga xam ne dafay saaga ndey nit ñi. Ñu ne boobu lañ ëpp lu ñuy déglu, mais sa nopp da nga ko war a yar ne man lii duma ko déglu, maa bañ duma déglu lii. Nga yar sa nopp bi, dalal ko, nopp bi dal. Du lu nekk rek mu bëgg ko dégg, nga dalal ko. Dalal sa bakkan bi, waaw, bakkan bi dal, nga dalal. Te dinañ ci ñëw ci kanam, bakkan bu dal bi mooy ban bakkan. Nga dalal sa làmmiñ ba doo wax yu bon. Ku lay wax yu bon tamit doo ko ko delloo, parce que yow amoo ko, moom am na ko, moo la koy jox, mais yow waroo ko koo delloo parce que yow amoo ko. Moo tax mag ñi daan yar bu kéemtaane. Ñu ne wax ju bon dëkkut fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Loolu njàngale boobu, viatique boobu, yóbbal boobu, ku ko def muy sa yóbbal, dootoo saagante kenn, dootoo xastante kenn, dootoo tuumaal kenn, parce que liñ lay wax ñoom dañ koo am, moo tax dañ koo xam, dañ koo dund, ñoom ca loola lañ ne. Moo tax mënuñu joxe lu may loolu, ay saagaaka xaska tuumaal. Waaye yow amoo ko, donc bu leen ko delloo. Nga dalal làmmiñ bi, dalal xol bi tamit, doo bëgg yenn yi. Waaw, dalal loxo yi, doo jël lu nekk nga jël ko, loo gis rek jël ko. Da ngay dalal su loxo, loxo bi dal. Nga dalal tànk bi, am na foo xam ne doo fa jëm, parce que jomb nga ko, parce que sib nga ko, parce que araamal nga ko. Waaw, sama jéego yi su ma ci jéego suma papa laay seeti, tànk yi su ma koy dox suma yaay laay seeti, tànk yi su ma koy dox sumay mbokk, sama sëriñ, sumay xarit. Mais du ma dox ay tànk pour rey nit, du ma dox ay tànk pour lori nit, du ma def tànk pour dem di bàkkaar. Nga dalal tànk yi. Moo tax mag ñi daan wax naan nit mën na xool lu ko neexut, dégg lu ko neexut, mën na sax wax lu ko neexut, waaye dem fu la neexut moom mënta am, parce que tànk fu mu dem boroom a ko fa yóbbu. Loolu ay façon njàngale la yu mag ñi yoroon. Loolu mooy la tranquillité. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima tranquillité la soxla woon, dal la soxla woon, quiétude la soxla woon. Toog na ba ci yàgg mu ne Yàlla war ma ni ngay dekkalee ku dee, nit ñi dee ba nekk ay yax ba fënax, ñu suul leen ci biir suuf si, nga xam ne soo gasatee doo fa fekk bët, doo fa fekk làmmiñ, doo fa fekk nopp, doo fa fekk loxo, mais ay yax kese nga fay fekk. Yax yi sax commencé na fënax. Ñooñu noonu nan nga leen di dekkalee yow Yàlla? Rabbi arini kayfa tuxyil mawtee.
Qaala awalam tu'min? Qaala bala walakin li yatma inna qalbi. Qaala fa xuz arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayk zuma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an zuma adhuhunna yaxtiinaka saxyan waxlam anna Allaha ala kulli shay'in Qadir waxlam anna Allaha azizun hakim. Mu ne ko Ibrahima ay laaj Yàlla, rabbi arini kayfa tuxyil mawte, Yàlla wan ma ni ngay dekkalee ku dee. Mu ne ko ndax dangaa gëmut? Awalam tu'min, xanaa gëmoo? Mu ne ko ballee walakin li yatma inna qalbi, gëm naa kay, aha kay gëm naa, mais pour dëgëral suma xol. Neewu ko mënoo dekkal de, def ne ko ni ngay dekkalee laa bëgg a gis. Mu ne ko jëlal ñeenti pittax, ñeenti picc, nga rendi leen. Soo leen rendee ba pare nga fees leen. Soo leen feesee ba pare nga jël yàpp ñeenti pitax yépp jaxase ko ba mu nekk benn yàpp. Nga daal di jël ci yàpp bi doj bu ne nga teg fa benn. Zuma ijahal ala kulli jabalin minhunna juz'an. Jël ñeenti xeer teg ko, xeer bu ne nga teg ci yàpp. Ibrahima def loolu, yàpp yi jaxasoo na, bëtu picc yi jaxasoo na, lépp jaxasoo na. Mu teg ñeenti jal, Yàlla ne ko ud'uhunna, zuma ud'uhunna, woo leen, daal di koy jox benn secret. Ibrahima wax ko rek, pitax yi jógaat. Mu ne ko wax lam anna Allaha azizun hakim, na nga xam ne Yàlla dafa xereñ, dafa bari doole. Kooku noonu la xelam dalee keroog. Ndegam yonent yi ñoo soxla ku dalal seen xel, kon ñu nit soxla nañ ko. Tamaaniya, quiétude, ku ne soxla nga ko. Yonentu Yàlla Musaa moom it ñaan na pour Yàlla dalal ko, dalal dënnam, yaatal ko pour mission bi ko Yàlla dénk mu mën ko àggale. Moo tax su sa xel dalut ngay stressé foo toll, doo mën a atteindre benn objectif. Danañ def leçon ci stress pour ñu xam yu bari yuy xew stress a ko def. Léeg-léeg nit danay xuloog nit, stress la. Léeg-léeg nit danay jóg du mën a def lenn li te mënoon na ko démb waaye tey mënu ko, stress a ko def. Stress dafa doy waar. Moo tax Alxuraan mooy indi liy faj stress, mooy quiétude bii ma leen di wax ni mooy la quiétude. Pulsion yi tamit, jóg bëgg a rey nit, jóg di fen, jóg di dem ci jabaru jàmbur, jóg di dem ci ay jigéen yoo xam ne takkoo leen, yooyu yëpp ñàkk quiétude moo koy def. Mais soo amee quiétude, sa jabar ngay yem, doo dem ci jabaru jàmbur yi. Soo amee quiétude, ci sa xaalis ngay yem, sa salaire daf lay doy sëkk, moo xam 100 000 la, moo xam 200 000, daf lay doy sëkk, alalu jàmbur doo ko laal. Mais ñàkk quiétude, ñàkk calme, ñàkk tranquillité mooy waral yooyu yëpp. Ñàkk sérénité yi yëpp ay synonyme la, ay yéeguwaay la yoo xam l'islam daf la koy jàngal pour nga yéeg ko. Lu Musaa wax bi muy soxla loolu, daf ne rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haaruna axi ushdud bihi azri washriku fi amri kay nusabbika kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta bina basira. Yàlla yaatalal sama dënn, dindil dër bi dotom bi nekk ci suma làmmiñ, pour nga xam ne suma lox yi sama làmmiñ bi di lox day dëñ. Jëlal Haaruna suma rakk bi, suma mbokk bi, nga defal ma ko mu bokk ci man, mu nekk sama premier ministre, boole ko ci suma mbir, na ma jàppale ngir ñun ñu mën di la gën a sant, di la gën a sàbbal, ndax yaay gis ci ñun. Foofu nag arifina yi ñoo ko moom. Innaka kunta bina basira, innaka kunta bina basira, yow ci ñun yaay gis, yaay gisee ci ñun. Kooku dal moo koy may. Soo bëggee am Yàlla di gisee ci yow, ngay xoolee ak leeru Yàlla, sa bët yi leeru Yàlla lay nekk, sa xol bi leeru Yàlla fay ne, loolu da ngay dal. Soo dalee rek am ko. Yontu Yàlla Insa tamit la même chose, dafa dal. Wax na mu ne am naa jàmm bi ma juddoo, am naa jàmm bi ma dee, su may dekki tamit am naa jàmm. Foofu la dal mën a yem.
Salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubahasu hayya. Zalika Isa ibnu Maryama qawla alxaq allazi fihi yamturuun. Dal noonu lay def. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko dalal. Yàlla moo ne man maa dalal yonent bi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam su daan dox da ngay gis ni mu dalee. Bàyyi mu ne yonentu mosta yàkkamti ba waaxu, mosta ragal ba daw. Loolu quiétude la. Mosta yàkkamti ba waaxu, mosta ragal ba daw, parce que xam ne lu chaque chose en son temps, lu ne dafa am jamono. Donc moom mënta yàgg, mënta gaawal lu Yàlla yéexal, mënta yéexal lu Yàlla di gaawal. Lu nekk jamono ba mu waree am lay am. Kullu shay'in ahsaynaahu fii imaamin mubiin. Lu ne bind nañ ko, bind nañ jamono ba mu waree am. Kon lu tax ngay yàkkamti? Lu tax ngay përëx përëxi? Mën ngaa gaawantu, mais waroo yàkkamti. Moo tax un vieux dicton di wax: il ne faut pas confondre vitesse et précipitation. Vitesse baax na, mais précipitation moo baaxut. Mën ngaa gaawantu, mais bul yàkkamti, parce que lu nekk Yàlla wutal na ko temps. Jamono ba mu war a xewee rek ca lay xew. Lu war a xew suba, mënoo fexe ba mu xew tey. Waaw, donc da ngay def nànk rek. Calme nag ak sakina moom moo lay may lool. Moo tax keroog bi nga xam ne yéeféer yi ñi ngi ko songu bëgg a dal ci moom, moom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko génnal Màkka, bàyyee leen ko te nga dem Madina. Waa Madina ngi lay teeru xaat, demal foofu, nga dem nga toog foofu, gàddaayal, demal gàddaayal, bàyyi leen. Waaw, moo tax su nit di xëccoog yow loo xam ne jaru ko, bàyyee ko ko, bàyyee ko ko. Képp koo xam ne ñi ngi ñaari ngi xëccoo te mu waroon koo jël, te su ko ñàkkee tamit du ko jëriñ, du ko wàññi dara, du ko wàññi dara ca Yàlla, nga bàyyi ko moo gën. Soo ko bàyyee rek Yàlla remplacer la. Moo tax keroog yonent bi ñuy xëccoog moom Màkka, Xuraysh yi lu nekk ñu def ko ko, daf leen a bàyyee Màkka, génn daal di dem. Yéeféer yi di ko wër fu ne ñu koy wër, waaye Yàlla dig na ko ndimbal, te moom xam ne ne Yàlla dina ko dimbali, mu dal, tiitut, rafut, jaaxlewut, yuuxuwut, jooyut, laqatuwut fenn, wutiwul fenn ndimbal. Dafa génn Màkka nànk di dox, daw sax defu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Parce que lu nit foor foor, yonent Yàlla moo la gën a foor, moo la gën a jàmbaar, moo la ëpp fit. Góor yëpp moo ci ëpp fit, moo ci gën a jàmbaar. Moo tax keroog dawut, tekk la doon def, di génn Màkka nànk nànk. Biñ demee ba ci xaaru xiraay, alxuraan moo ko tagg. Alxuraan moo ne: alaa tansuruhu faqad nasaruhu llah is axrajahu allazina kafaru saani isnayn is huma fil xaari is yaqulu li saahibihi laa taxzan inna allaha mahana fa anzala allahu alayhi fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayadahu bi junudin lam tarawha wa jahala kalimati allazina kafaru sufla wa kalimatillahi hiya al ulya wallahu azizun hakim. Keroog noonu la alxuraan taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su ngeen dimbalewut sama yonent bi, man Yàlla dimbali naa ko. Ndimbalu Yàlla moo ëpp ndimbalu mbindeef. Borom mbindeef yi ndimbalam moo ëpp ndimbalu borom mbindeef yi. Kon su ngeen ko dimbalewut, man Yàlla dimbali naa ko ba pare. Keroog bi nga xam ne yéeféer yi génne nañ ko Màkka, dàq ko, tey gënuñu ko yey Màkka, ndax maamam Xusay ibn Kalaab moo defar Màkka, moo sañc Màkka. Kon ëppale wuñ ko fa dara, waaye dafa leen koo bàyyeel. Moo tax soo nekkee ci seen politique, nga nekk politicien bëgg réew mi, nekk citoyen bëgg réew mi, nekk ab nationaliste bëgg réew mi, nekk ku baax, yow réew mi daf laa intérêt collectif bi daf laa war a ëppal sa intérêt personnel. Loo xam ne day indi jàmm ci réew mi, dafay yokk réew mi, daf koy gën a naatal, ci yooyu rek nga war a dox. Mais loo xam ne soo taalee dëkk bi ba pare di nga nekk président, nga bañ a taal dëkk bi te nekk citoyen moo ko gën. Su fekkee tamit da ngaa nekk président te yow nga xam ne soo defut nànk réew mi mën naa tàkk, Nga bàyyi réew mi moo gën, te réew mi nekk ci jàmm, comme ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def. Te mooy suñ seetu, ah yéen ñëpp maa ngi leen koy wax, mooy suñ seetu de. Dafa génn Makka bàyyee ko gaa yi dem yoonam. Yàlla ne maa wàcce tranquillité ca biir xolam bi, te noonu mu ko joxee tranquillité, Yàlla dig na ko mbooleem jullit ñi. Huwa allazi anzala sakinatahu fi qulubil muminina li yazdaadu imanan maha imanihim walillahi junuudu samawati wal ardi wa kaana allahu aliman hakima. Jullit bu nekk soo bëggee rek, Yàlla mën na wàcce tranquillité ci sa biir xol bi pour nga nekk koo xam ne da ngay tranquille. Tranquillité nag soo ko bëggee, maa ngi leen di jox secret bi, tudd Yàlla moo koy def. Allazina tatma innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma innal qulub. Alxuraan a ko wax. Alxuraan moo ne képp koo xam ne bëgg nga dal, del tudd Yàlla. Sooy tudd Yàlla rek da ngay dal. Yaa allahu, yaa rahmaanu, yaa latif, wala astafurlah, salaatu ala nabi, allahuma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima uliq, wala allahuma salli ala sayyidina muhammadi wa ala alihi xaq qadri, wala allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yooyu yépp dafay dalal nit ki. Donc soo bëggee di noppi lu bari, silencieux léeg-léeg, soo bëggee di nekk ku calme, nekk ku tranquille, nekk ku serein, nekk ku am quiétude, del tudd Yàlla. Sooy tudd Yàlla rek loolu daal di lay dikkal. Bakkan bi nag su bëggee àgg foofu dem ba dal, dafa am ci étape yu bari yu muy jaar. Dama koy gaawantu rek ndax temps bi dab nañu. Bakkan bi dañ koy yar. Yonent bi keroog bi muy gañe Makka, xeex bi jeex, guerre jeex, l'islam taxaw, guerre yépp jeex, mu nekk dernière bataille am, dafa génn di ñibbi Madina. Mu ne leen génn nañ ci xeex bu ndaw bi, ñi ngi jëm ci xeex bu mag bi. Omar ne ko xare dana gën a tàng Badar ak Uhud. Mu ne ko aha kay, mooy jihaadu nafsi, xeex bi ngay xeex ak sa bopp. Jihaadu nafsi nag moom mooy tax nga am quiétude. Nafsu amaaratu bi son yi ngay njëkk a am, mooy bakkan bi nga xam ne dafay digle lu bon rek. Bakkan boobu tudd Yàlla moo koy rey. Foo ngay tudd Yàlla, sooy tudd Yàlla bakkan boobu daal di dee, nga rey sa bakkan boobu. Après bakkan bi su dee daf lay àggale ci nafsu lawaama, mooy bakkan bi nga xam ne daf lay digal, waaw yaa ngi dund de, waaye léegi nga dee de, te xamoo kañ ngay dee, xamoo fan la, xamoo naka la, xamoo kañ la, xamoo fan la. Donc del xalaat dee. Kii nga xam ne yaa ngi jëflanteeg moom, bul jël yëfam de, àq la. Lii nga gañe nii yor ko ci sa xaalis bi, am na ñoo xam ne yaa ngi liggéey ak ñoom de, te ñoom ñaq nañ ci weer wi ba sonn, te yaa ngi téye xaalis bi. Sooy boo fayal salaire yi, bul denc lii def ko sa bopp, fayal salaire yi. Même su yow da ngay ñàkk sax, yow fayal salaire yi ba pare, yow nga ñàkk moo gën ñoom ñi ñaq weer wi yëpp ñu ñaq ko ba pare nga téye alal gi bañ leen koo jox. Te alal gi nga téye bañ leen koo jox, safara la buy nekk ci sa biir bi soo ko lekkee. Sooy boo joxe ko moo gën. Bakkan bi moo lay wax loolu. Kenn ku ci nekk soo jógee bëgg a def lu bon, bakkan boobu mi ngi wax ak yow. Yaa bañ kay dem def ko, mais mi ngi wax ak yow. Waaw, bul génn, bul dem ci jabaru jàmbur yi, loo def danañ la ko def. Waaw, moytul loolu lépp, bakkan bi la koy wax. Nafsu lawaama boobu soo ko paree nag, yaa ngi def si, yaa ngi àgg ci nafsu zakkiya, mooy bakkan bi ñu yar. Soo ko dégloo nag mu lay yedd rek, nga déglu ko rek, bakkan bi daal di yaru. Te yonentu nee na ci alxuraan, xad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Texe na ki nga xam ne yar na bakkanam, mais perte na ki nga xam ne yaru ko. Kon bakkan bi dañ koy yar. Soo jógee ci nafsu zakkiya, après nga àgg ci nafsul mutmainna, mooy bakkan bu dal bi nag léegi. Moom suñ ko yaree rek dal na, suñ koy yar muy dal. Su dalee moom bakkan boobu, Yàllaa koy inviteel boppam nag. Yaa ayyatu an nafsun mutmainna irjihi ila rabbika, irjihi ila rabbiki, delluwaatal ci sa borom. Foofu nag Yàlla ubbil la paleem, ubbil la tataam, ubbil la léppam pour nga ñëw wuy ji Yàlla. Kon ki ku bëgg a àgg ci Yàlla na dal. Yaa ayyatu nafsun mutmainna irjihi ila rabbiki, delluwaatal ci sa borom, nga àgg ci bakkan bu dal bi. Juróomeelu bakkan bi mooy nafsu raadiya. Irjihi ila rabbiki raadiyatan, mooy bakkan bi gërëm Yàlla. Bakkan bi nag su delloo ca Yàlla, lu muy def dafay gërëm Yàlla. Yàlla maa ngi lay sant ci li ma def jullit, maa ngi lay sant Ci li nga ma teg ci yoonu jub bi, maa ngi lay sant bi nga ma nangulee samay tuub, baal ma samay bàkkaar, maa ngi lay sant bi nga ma defee ma ragal la, maa ngi lay sant bi nga ma accéléré ci yow, ñëw naa ba ci yow. Yàlla moom it gërëm ko ne ko mardiyatan, irjihi ila rabbiki radiyatan mardiyatan. Yàlla jaam bi gërëm na boromam, borom bi gërëm na jaam bi. Lu waral loolu mooy li ko jaam bi, li ko boromam waxoon pour mu def ko yëpp def na ko. Waaw, bul fen, fenut, bul sàcc, bul rambaaj, yooyu yëpp bàyyi woon na ko, bakkaar yëpp la bàyyi. Moo tax dañ koy félicité, moo tax Yàlla gërëm ko jaam bi, jaam bi tamit gërëm boromam. Boobu mooy juróom benneelu bakkan bi, irjihi ila rabbiki radiyatan mardiyatan. Moom gërëm na boromam, borom bi gërëm na ko. Après nag ñu yéegal ko nag ci nafsul kaamila. Foofoo jafe yàgg nag, mooy bakkan bu mat bi, mooy l'âme parfaite, l'âme complète. Kooku nag moo mel ni neex Yàlla. Képp ku bëgg a àgg foofu da ngay mel ni neex Yàlla. Yow say bëgg-bëgg léegi da nga koy teg fële, say pulsion, say ambition, say aspiration, yooyu yëpp da nga koy teg fële. Dootoo amati bëgg-bëgg lu may li Yàlla bëgg, dootoo amati bànneex lu may li neex Yàlla. Lépp lu neex Yàlla rek neex na, neex na. Moom la yonent bi waxoon, wa in radita laa ubaali. Yow Yàlla su fekkee lii neex na la, ma ni neex na ma. Moo tax jaam bi nga xam ne mooy jaam bi àgg ci foofu, quiétude parfaite, quiétude complète, quiétude excellente, mooy mu dem ba nga xam ne mel na ni neex Yàlla, ba moom soxlaatu dara léegi, li neex Yàlla rek ci loolu la. Yàlla nañu fa Yàlla àggale. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.